Ci Abdoulaye Diop, jërëjëf, jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ni ñooy déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité, la rajo leader. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, war ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, Ababacar. Maa ngi lay nuyu, nuyu inspecteur, maa ngi nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen. Sànq maa ngi dégg El Hadj Assane di ko wax, Sénégal gi yépp di ko tiislu, mu di professeur Massamba Gueye, docteur. Nga soxnaam dafa génn àdduna. Di ko masawu bu baax a baax. Naka noonu it Kebs Thiam, moom it yaayam génn àdduna. Ñu di ko jaale, di ko masawu bu baax a baax, di bokk ak moom tiis wi. Di ñaan Sénégal gi Yàlla may ñu wér.
Amiin yaa rabbi.
Li nga xamante ne ji mi ngi fi ñuy dàq mu bañ a dem, Yàlla na fi jóge.
Amiin yaa rabbi.
Corona bi daal, Yàlla bu ñu waroondoo ak moom.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, ñaari kooma mun ci ànd, koor ak corona mun ta ànd.
Koor
ak corona, ñaari kooma mun ta ànd.
Yàlla bu ko.
Waaye Yàlla day gérer benn bañ ak benn bi rek. Yàlla dina koor gi na gérer corona bi.
Yàlla bu ko fi korité bi fekk.
Amiin, amiin.
Ban jaar naa la.
Ci kaw ñu bàyyi la ñuy tere rek, su bàyyi lu ñuy tere dina fi tabaskee de.
Naa wax waaye ban wax day.
Corona gi li muy bañ, su fekkee waa réew mi bawuñu ko, dina fi tabaskee.
Déet waay ban.
Ah mais dëgg neexul.
Day da ban del ñaan jàmm ban.
Ah déedéet, bàyyi lii, soo bàyyi lii mu dem nga lànk.
Waaw, yow nuyoo woo sax commencé at.
Ah mais dëgg laay wax.
Ñu ngi lay jaar baan.
Waaw. Maa ngi lay bégg bu baax sama waa ji, namoon naa la.
Waaw, mu ngi dox, maa la raw fuuf.
Ci loolu ne ça va Njaay nag, na ngeen defaay.
Sant Yàlla bu baax.
Waaye li ngeen ma def loo tey moom du li mën a woy moom.
Ah, góorgóorlu ci.
Waaw.
Ndax lii la auditeurs yi bëgg.
Déet, auditeurs yi nag dañoo bu def ne ci ñoo xam dañoo bëgg lu yomb nag.
Non, baan ñooñ say waay lañ de, dañ laa bëgg de.
De samay waay, non non.
Kaas rek.
De du mu leen bëgg nag ba rey sama bopp ah. Liggéey ba reportage ba 6 heures du matin, ñëw fii def nar a def 15 minutes war a nelaw. Sa bët yaa ngi nii, ku la xool xam ne nelawoo.
Kan?
Man mii ku ma xool xam ne nelawuma. Ah te auditeurs yi dañuy nelaw ba ni saay.
Garaawul, mais Lu yàq nelaw.
Danaa ndooy lu tax ñëwul, ndooy daa war a ñëw.
Ah yow toog seen kaw lool.
Waaw, toog seen kaw la.
Ana ndoy.
Waaw. Man du ma nangu ko ma war a.
Baan xalaas bi njëkk lu mu wax.
Yi nga sol ni chiffon moo la ko defal.
Waaw, sifo.
Ba sifo la.
Musta daanu de, waaye tey daanu na.
Ah, lu ma def?
Ñooñu yéeg ci camion yi promo masi de ngay nuroo fi mu nekk nii. Yow taxoo kenn toog këram.
Ndiaye sifo kay couleur bi ma defal jaaxal na ma. Sifo.
Chiffon de jaaykatu ji la teg saf-safal yooyu la
Ngay xeex xeex bi li war a fës, ngay xeex xeex bi fu waay toll dina seen xam ne yaa ngi xeex xeex bi.
Waaye lii mel ne jaaykatu promo yooyu.
Non, sifo. Zone bi moom vraiment dafa kii quoi. Zone na de.
Zone bi kay lépp romb na kii.
Sifo maa ngi fay jaar tout de suite.
Lekkan sifo de la mer su ko wax. Am na yoo xam ne man bu ma ko nit ñawalee wala mu solal
Njaay.
Sa waay la.
Njaay waa ji yërëm naa ko trop.
Lu ko dal?
Njaay waa ji dañ ko dugal ci sëy mbokk.
Maanaam dafa takk mbokkam.
Waaw.
Te dañ ko cee dugal.
Waaw, tant doomu tantam la takk.
Ci.
Tantam toog, yaayam toog, papaam toog, jëkkëru tantam toog, ñun ko diw mi leen lay may. Ñu déw ñu laaj ko mu ne bëgg na moom, ñu laaj ko ñu bëgg ñu boole leen. Ndeke ne moment boobu ndaw sa daa ëmb.
Laa ilaaha illallaah.
Waa ji ñëw Ndakaaru di dawal saret, di liggéey, di yónnee ndaw sa.
Waa ji xamu ko woon.
Xamu ci dara.
Mais ndaw si mu xamoon na ko.
Waaw, bi ñu demee ba ci biir nag, ba mu ngéntee pare la ko ndaw si ni ko yaa ngi ngénte nga ki waaye juróo ko.
Laa ilaaha ban ay ban ay ban.
Yéen a ma nii naa ñëw de.
Ban tegaa toogaat.
Egsi nga de.
Déglul.
Moom benn xale bu jigéen boo xam ne man ak moom ay mbokk lañ, ay doomu ndey lañ, sama yaay ak yaayam ñu bokk ndey ak baay. Biñ koy takk dañu toog man ak moom ak suñ ñeenti parents yépp, ñu toog ñu waxtaan, moom mi ni bëgg na ma, man it ma d'accord ci loolu, ñu maye ñu. Fekk moom bi ma avant ñu ma koy may am na gaayan bu mu doon génneel, kooku ab sufoor la. Léegi bi ñu ci biir, léegi moom mu daa dem kër gaayan bi ba jëlee ci ëmb sa kenn xamu ko. Nee na moom doom ji du ma ko jox ndax moom ma ko ki nga moom la koy jox. Sama yaay ak sama papa ñoom jàpp na ne doom ji man maa ko jur. Pour ñoom man maa jur doom ji, doom ji man juruma ko, chauffeur boobu mooy papaam. Dafa am benn gaayan bu mu doon génneel, juru sax mooy wax tur bi, benn gaayan bu mu doon génneel fii ci koñ bi. Après yaayam ak baayam jël ko may ma ko, ñu waxtaan bu juboo ak moom, mu may ma ko. Waaye nag avant ñu ma ko may daa fekkoon mu génn ak gaayan boobu noonu. Yaayam ak baayam mu ñëw dox ci ko waxtaan si ak ñoom, ñu may ma ko. May ma ko kon xam kooku sama soxna la. Waaye diir bi mu nekk sama soxna lépp, xale bu jigéen moom bugguma.
Gaan bi mu doon génneel moom la gën a bëgg trop trop ni moom. Danaa dem sax di seeti gaan bi gàlleem, xam nga, des fois mu dem fa yenn fa, des fois mu dem fa guddee fa. Yenn yàgg jamono boobu nag, booba affaire demagul nii, booba corona bi boobu amagul. Loolu la wax ni yaakaar naa war naa mat ay quelques mois ci ginnaaw, léegi mu xaw a yàgg, xam nga. Te dem seeti gaan bi këram, des fois mu dem fa guddee fa, xam nga, des fois mu dem fa yenn si fa. Gaan kooku la gën a bëgg ni man, waaye man nekku mbokkam. Léegi mu demee ba ci biir muy bëgg ko ba ñëpp xam ne bëgg naa ko, waaye moom gel bi moom bëgguma, sa ay mbokk lañ. Gaan bi la gën a bëgg. Léegi mu dem ci gaan ba, des fois mu fa yenn, des fois mu fa guddee, ba gaan bi ëmbal ko. Yaa may dégg? Après bi ko gaan bi ëmbalee, ëmb bi feeñul trop trop ba koo gis man koo xam. Après bi ëmb bi demee noonu, léegi man ak moom ñu daje benn xew, xam nga, ma fexe ba sàcc ko. Yaa ngi dégg ban? Bi ma ko sàccee, léegi bi ëmbee pour am doom, bi doom ji juddu, Yàlla def mu nekk góor. Doom ji man maa ko ngénte, man maa jël sama xaalis, man maa ko ngénte. Man daaw ko seer laa, man maa ko ngénte sama xaalis. Ngénte la presque ñàkk naa si lu mat 300 000, 300 000 ñàkk naa ko ci ngénte la. Def naa lu ne. Laa yaakaar doom ji maa ko moom, fekk doom ji man moom ma ko. Man baan li ma xamal ne moom ma ko moom, jëmmi yaay ji moo ma ko wax. Bi xew bi jàllee, mun ma yaa ngi ngénte doom ji, waaye doom ji da ko juróo ko. Affaire métti ma trop. Ma ne ko fan nga teg ni juróo ko? Waaye nag li ma ci dugal mooy am mbokk moo ma ci dugal, waaye xale bi man xam naa ne bëgguma affaire daal. Man affaire bi daal ndaay man métti na ma trop trop trop. Li nga wax naan nit a ngi ngénte doom jum jurul, da ko loolu am na, da ko doom ji li may sonn lépp, di ko toppatoo, di ko defal lépp, da ko man doom ji man juruma ko. Sama ne xaw ma ne man doom ji man juruma ko, ak ni ma sonn ak li mu ci daj lépp. Bi ne ba ci biir ba doom ji màgg, doom ji fi ne war naa am saa war naa am lu mat ay ci sant bi, mi ngi dox, mi ngi dox, mi ngi raam, mi ngi def lépp. Ci li ma xale bi ci ma xamee ne kii juróo ko, ne ma diw moo ko jur. Loolu nag metti ma trop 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 ba sa kanam Yàlla ak li ma daj ci xale bi lépp. Man na maa teel a wax ne kii kat doo bàyyam, ma teel a xam ne may def. Ñu ko may bi ci biir ci la ëpp bu feeñ. Gaan boobu nag mi ngi yebal ay boo ci koñ bi pour bu gisee xale bi jël yóbbu. Sëy bi daal sëy bu mbokk la moom. Sëy bi moom fi mu doon nii ki dund man ak moom tas ko sax duma ko gënal, ndax li mu dund ak man kenn xamu ko. Man xale bu jigéen bugguma, man dem naa ba xam ni bugguma, gis ma ak gis mbàq bi la yemale. Man xam naa loolu. Sama yaay ak sama papa ñoo ma si dugal sax. Xam naa ni man su ma ko bàyyee ñu bàyyi ma ci, su ma bàyyee xale bi ñoom ñu mere ma ci. Mu jàpp nga ni sa doom la, ma ne ko waaw, mun ma du sa doom. Su fekkee jàpp nga ni sa doom la, nax nga sa bopp. Sa nday ak sa baay mi naan sa doom la, tàllal ndax doom ji moomoo ko, doom ji diw moo ko moom. Lépp loo si def ñàkk nga ko, doom ji du sa doom. Xam nga ne bëgguma la ba seq yow ay doom. Wax ci ñaaw ji ne mu ma koy wax sa doom ji. Man lu ne def naa ko ci, lu ne, lu ne lépp maa ko def. Ma jënd ordonnance yi, xale bi ma daa jënd ay yéreem, efa déggee maa ngi xottil xottil yaay, def lépp luy def si jigéen, man maa ko def ci moom. Tey mu dégg affaire bi demee ni ci man, xale bi taxawoo ma nii. Xam naa loo métti trop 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 sax. Xam nañ ko, sama yaay xam na ko bu baax, xam na ni man xale bi bugguma. Sama papa tamit xam na ne xale bi bugguma. Sa yëpp mbokk lañ ko defoon. Mën naa jël ma may ko, amul problème. Ba léegi mu bañ maa dalati ginnaaw sa yëpp mbokk la. Mbokk yi tax mu duggoon ci, waaye lépp rëcc naa ko. Say waajur ñu ñoo ma tooñ.
Ah, doy na waar de.
Ndengeñ na leen de.
Doom joo jurul de moom nga ngénte ba noppi.
Def ci lépp, utal tur.
Nu la koy wax photo.
Waaw, sa jabar ji nga takk di sa mbokk di sa deret naan la juróo ko.
Ban?
À qui la faute?
Wax naa la fii, nee naa la. Moytul doom juddu ñu naan maamam lay nurul. Doom day nuru ndeyam wala baayam. Waaye maamam la jël.
Waaw.
Wala ki ñu tuddee sama yaay lay nuru.
Waaw.
Wala yooyu dafa dalutum xel.
Waaw.
Doom day nuru ndey wala baay.
Waaw, jeex na tàkk.
Léegi nag ci xeeti doom daf ci am ñoo xamante ne ji da nga leen di bëgg a jur. Am yoo xamante ne ji Yàllaa leen moo la leen di séddee. Kii xale bi Yàllaa ko séddee.
Na ci naka?
Moo feccali, ñu baal ma ci baat bi.
Ah, mais fekk na ko nag ci buum.
Waaw, d'accord, peu importe. Kan la fekkoon ci buum?
Déedéet.
Waaw, non, bu dee ci côté yooyu d'accord naa, mais dama ne.
Waaw.
Moom bañ ko koy may.
Waaw. Dafa ëmb.
Dafa ëmb.
Waaw.
Waaye moom ci xale bi bi muy juddu mi ngi fekk femme bi muy sëy ak waa ji.
Waaw.
Kon kooku noonu. C'est-à-dire Yàllaa ko dénk.
Noonu laa ko mën a waxee.
Mais sëy bi wérul de.
Sëy bi moom wérul. Mais loolu moom seen ku lijjanti leneen, mais xale bii daal.
Kon doom ji du doomu waaj.
Du doomu waa ji.
Kon jeex.
Te it na gërëm femme bi ba mu amee honnêteté wu.
Wax ko.
Ci circonstance yii.
Munu ko.
Mu ne ko kii juróo ko. Xam nga mënoon naa bàyyi sax ba booy bi màgg.
Léegi nu muy def?
Mu koy soog a wax, ah xanaa bàyyi ko.
Waaw.
Ok, am sama dem te ñëw.
Waaw, nu mu koy def? Da koy ba sëy ba wérul.
C'est que waa ji sax dafa mel ni femme bi daa buggut.
Non, man kay fa ñoom ñaar ñëpp gëw ma ne am na ku ci bëgg.
Waaw, waa ji bëggoon na la, sincère na, mais xam nga ginnaaw dem nga ba ñu ne sa Kii moom vraiment.
Dafa njëkk.
Waa ji moom it nee na xew lañ demoon, ma sàcc ko yóbbu.
Waaw, looloo am ci dëkk yi. Soo amee sa jabar kii yëgoo ko, jëlagoo ko, da ngay sàcc.
Crime sur crime.
Loolu noonu lañ ko tuddee de, sàcc sama jabar. Loolu noonu ci dëkk suñu dëkk yi noonu lañ koy tuddee.
Xëy na bu ko jaaroon ca yoon.
Noonu loolu mu mënta ne.
Jaar ci yoon.
Suñ la mayee jabar te muuraguñ ko, mën ngaa jëm këram sàcc ko ci ngeen ànd ak say complicité ak say xarit ak moom ak ay xaritam, nga jël ko yóbbu. Waaw, ndogu delloo ko. Loolu c'est valable, ah, sa jabar la.
Léegi nag erreur baa ngi nii nag.
Ah
Ma ne kon ndogoon na yëfu
jàmbur. Da ngay gone rek ñu jàll ci leneen.
Ñu jàll ci leneen.
Jàll
Erreur baa ngi nii léegi daal, man li may wax waa ji mooy.
Aba da nga maa namoon xanaa.
Ah man loolu du man rek di maag samay morom waaw muy loolu.
Benn ngi.
Maag samay morom.
Déedéet.
Waaw.
Wuy ma.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg?
Ñun ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg laa.
Ñoo ngi nii toog.
Njaay doo de, ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñuy bëgg ndooy?
Non, boo bëggee ma tontu bu ko rythme.
Léegi ana ñi ko bëgg?
Benn ngi nii.
Ana ñi ko bëgg?
Mais boo ko rythme rek du ma ci mën a topp.
Njaay.
Ban waaw, doo bàyyi ma wax ak waa ji.
Dafa waxal ak moom. Ñu ngi jégalu, weeru koor leen ñu yàq seen koor gi waay.
Moom waa ji.
Waaw.
Na gëm Yàlla, xam ne sëy bi mënut a dem. Mu delloo doomu jàmbur. Delloo jabaram. Jabar jiit comme am na fito taxaw ne ko juróo kii. Bu mu ci guddal jël.
Waaw, dëgg.
Na jël doomam téye. Yamale fi sëy bi. Bu fekkee ki jur doom ji nangu na. Ah, mu àndandoo ak moom yar ko. Bu nanguwul it mu téyel ko boppam rek.
Teel doomam.
Sinon buñ fi jéemee nëpp nëppal yëf yi, lu ñuy gën di màgg problème di gën di am.
Day gën a ñaaw.
C'est-à-dire su parents yi tasul sëy bii, ka jur doom jee dina juraat beneen.
Mais sëy bi sax Ah, beneen erreur a ngi noonu.
Dafa ñaaw ba noppi la xale yi wax de.
Waaw.
Ñaaw na ba noppi la ñuy wax de.
Ñaaw na ba noppi.
Ñaaw na ba noppi moom dara waratu cee rafet.
Lamine Diop luy problème am?
Njaay, Lamine Diop mi kaso la nekkoon.
Yow nag gis nga ba moytuwul. Xam nga baan lu mu fi indi tey. Nit ku corona.
Waaw, indi waaw dañuy waaw.
Moom dana fi indi tey.
Waaw, corona.
Suñ ci jàppul woon de da koy teg.
Ma ngi ca lal ba tëdd de.
Corona.
Interviewé naa ko de.
Déet, bàyyil ba mu wér wala ba xam ba ñu xam.
Normalement dina leen moom nee na dina génne tey wala suba.
Waaw, d'accord, léegi dañ ko bàyyi.
Yaa ko interviewé.
Waaw, nam ko dalee fa mu jaar ak lépp.
Yaa dem fekk ko ba ci kaw lal bi mu tëdd.
Non, fekk ko de Loolu mënta ne.
Loolu doo leen jege.
Nanga ko interviewé.
Man xam nga sama numéro téléphone bi Sénégal gépp ko am.
Ñëpp am nañ ko, dëgg la.
Waaw, moom nag ca boppam moom woo ba vérifier que ni lii lu wér la, ma koy doog a interviewé.
Ayca ayca.
Nañ bàyyi ba xam fu muy mujjee.
Waaw, ba mu fi.
Ndax gis nga li Assane Gueye di wax El Hadj sànq. Da ciy baax ñuy wan nit ñi ñi mu dal. La ñuy daj. Ngir ñu mën koo moytu.
Expliqué na lépp.
Kon baax na.
Njaay, kii Lamine Diop mi dafa nekkoon kaso ak beneen moromam.
Waaw.
Mais ci grâce bi moom ñu gracier ko, bàyyi fa beneen morom bi.
Ku ñu gracier, Lamine Diop?
Lamine Diop, Lamine Diop ndekete mii moom jarta gracier.
Njóobeen yi kay moom ñi ci am njariñ bëriwul.
Voilà, kii nag Lamine Diop mii nag dafa xaw ma ku tudd Seydou la fa nekkaloon. Benn waaye daal la fa nekkaloon. Lamine bi mu génnee jël numéro frère xaritam boobu, frère xaritam bi nekk ci biti. Woo ko ni ko sa frère bi nekk ci kaso bi ñoo nekkoon, vraiment mi ngi lay sant la gërëm, nee na moo woo la téléphone pour que ñu jéem a xool naka la ñuy def pour libérer ko. Wutal ko grâce. Léegi nag man ginnaaw man damaa nar a nekk candidat mairie bu Sébikotane, am naa ay relation ak yooyu. Léegi da nga may toogal foofu rek, naa lay woo nga may teg ci koto ak yooyu, lu ma soxla woo la seen waa kër yónnee ma ko, ma lay jënti sorteem. Mais fa mu mujj. Njaay, fa mu mujj xam naa suba rek lay doon.
Déet, dina fi xaj, dañ ko kii rek jox ñu.
Déglu.
Benn mag bu tudd Seydou dafa nekk la benn waay bu tudd Lamine Diop ci benn chambre prison Rebeuss, chambre 13. Léegi nag Yàlla dogal na Lamine moo ko njëkk a génn. Lamine bi mu génnee décembre ci la ñu woo téléphone, mu xamal ñu Seydou moo ko jox sama numéro. Xarit lañ, ñoo ma daan partagé lépp. Léegi mu naan ci prison bi lañu xamante. Après mu naan moom dafa bëgg a présenter candidature am élection municipale mairie Sébikotane. Mu naan am na kër Médina, am na kër Sébikotane. Waxtaan jël ñu bëri. Après en instant yi moom maa ngi woon Fuuta. Janvier bi mu ñëwee janvier Dakar ci la woo téléphone, mu naan foo toll. Après ñu daan di waxtaan yu bëri, ñu waxtaan yu bëri sax. Après nag mu naan ma léegi nag daay bàyyi ba février nga woo ma. Après ma woo ko février, Nag sama xarit la, dinaa ko dama bëgg jàppale te Yàlla tax. Après mu naan nag léegi nag comme def na moitié penam, bind naa lettre, déposé naa ko fale pour ñu mun ko bàyyi pour def liberté conditionnelle. Léegi après nag fin mars tombé ça avec tombé ça ci épidémie bi. Ensuite fekk Macky dafa gracifié woon 2036 détenus. Après ci la ma woo téléphone, moo ma woo téléphone, mu naan ma Seydou nag bokku ci ñu war a gracier. Fekke man nag laajte naa wala waa pénitentiaire. Après ñu naan ma non non, bokku ci liste bi. Dañ ko transféré woon fale, dañ ko transféré woon Sébikotane, prison bees, foofu lañ ko transféré léegi. Après Lamine ci Lamine mu woo téléphone, mu naan moom nag am xam na directeur pénitentiaire Sébikotane bi. Mu naan moom Thiam la tudd. Après mu naan xam nga Antoine, daal di limal ñoom ñëpp ñi fa nekk, ñu naan xam na leen, mu naan Antoine ak Thiam. Léegi nag mu naan directeur boobu nee na bu ñu ko indee 100 000, bu ñu indee 100 000 francs, dañu ko digal ci liste bi pour ñu mun a génn. Dañ ko gratifié comme def na moitié penam, am na gratuit boobu. Après mu naan instant yi moom awma xaalis. Ma non non, yow kay 50 000 rek ngay indil, man ma indi 50 000 francs. Après mu naan d'accord. Fekk man amoon naa 17 000, dama dencoon naa 17 500 francs, ci la ko envoyé 17 500 francs. Bi mu ko envoyé 17 500 francs, fekk sama papa dafa ma envoyé 10 000 francs. Après ma boole ci 17 500 yi, mu nekk 27 500. Xamal naa waa kër gi comme sama papa ak sama yaay dañu yàkkamti pour gis seen doom. Après man daal di xamal ne que benn Lamine Diop dafa bëgg dimbali pour Seydou génn. Léegi après si la lendemain ci lañ ma ci sama yaay envoyé 26 000 francs. Bi nga envoyé 26 000 francs, ma envoyé ko 26 000 francs yi. Mu naan léegi dina ko envoyé Thiam. Moo ma téléphone, mu naan lépp man na instant yi ñoo ngi koy dugal ci liste bi. Mu naan léegi tout est fait, tout a été fait. Ba kii ba médecin yi ñëw, bu ñu defee test ba xam am nañ coronavirus wala déet, après ñu mun ko libérer. Mu naan ko waaw. Après nag léegi nag après le surlendemain mu woo, mu naan am na benn chauffeur, mooy chauffeur bu ñu waree jëlee Sébikotane indi leen Fali, indi leen Dakar. Chauffeur boobu ne nag xam na cas bi mu demee. Nee na bu ñu ko joxul dara day dénoncer. Mu naan ko ah bon? Mu naan waaw. Léegi nag il faut ñu wut pexe, il faut ñu jox ko dara. Mu naan ko non, amul. Kon bu fekkee loolu amul problème. Après mu daal di ko envoyé 20 000 francs. Bi mu ko envoyé 20 000 francs, après mu naan léegi nag tout a été fait. Après da ngay mottali li ci des. Après mu envoyé encore 15 000 francs. Bu mu envoyé 15 000 francs, après mu naan waaw, amul problème, léegi man na. Léegi le surlendemain après mu naan ci guddi boobu la ñu war a ñëw. Bu ñu ñëwee après dinañu woo téléphone. Waaw, moom moo tekki leen adresse bi yëpp, sama adresse fu mu nekk yëpp. Après mu naan amul problème. Léegi nag le surlendemain après waaw, mu naan def nañ test, ñoom amuñ coronavirus, amuñ dara, waaye nag ñu defal Seydou test ba xam am na wala amul, sinon rek.
Lépp moom Lamine Diop mi ngi ciy pexe ci ni mu waxee.
Waaw.
Wutal grâce Seydou.
Wutal grâce Seydou. Léegi wutal na ko grâce. Léegi defe naa dañuy dem hôpital xool ba xam amuñu corona wala amuñu kii.
Ci ay waxam.
Ci ay waxam. Waaye bañ demee ba xool ko, nee nañ ko Seydou nee na ne leen Seydou dafa amee que tuberculose, dañ koy faj. Ci biir waxi nee na faj nañ ko. Su fi temps bi jotee ñu jox ko ou bien ñu.
Est-ce que doo ko téye ba suba?
Voilà, nit ñi daal nañ xam ni papa yi Seydou mi ngi doon yónnee xaalis, yaay Seydou mi ngi doon yónnee xaalis.
Lépp waa ji lañ ko doon jox.
Waa ji lañ ko doon jox.
Waa ji mook Seydou ñoo nekk ndawoon prison.
Voilà, nee na day jéem a sàkki pexe daal pour neexal garde yeeg xarit yi ak ñi war a def grâce pour ñu libérer Seydou. Waaye li ci gën a yéeme, Njaay, famille yaakaar na ni Seydou ngi ci biti nekk hôpital di faju pour wala ñibbisi. Dañoo xëy suba rek Seydou woo papaam ak yaayam ni leen yónnee leen ma xaalis. Ñun ko yow ñu ngi yónnee sa waa ji xaalis. Mun ko ban waay? Ñu ko sa waa ji ñuy lijjantil grâce pour nga libérer, yaa ngi hôpital pour ñu defal lay test. Mun leen maa ngi nii ci prison bi, dama sonn.
Non, ban la, il faut ñu eggale ko suba. Xam nga lu tax nit ñi xam ne grâce xaalis du ko lijjanti ba bokk xaalis waru koo lijjanti.
Xaalis du ko lijjanti.
Beneen bi topp mooy bul def koo gis def ko mbokk. Te lu la nit di wax, demal ba ca suur suba. Soo ko bëggee gëm, nañu bàyyi ba suba ñu eggale ko. Mais bu ngeen ma ko mayee, dafa am gars yi amalgame bu ñuy def. Gis nga ndimbal lii nii nga xam ne état bi da koo bëgg a jox ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, maanaam sama classe gi ñi néew doole. Daf ci am lu ci desee leer. Ay nit xam naa war nañ la interpeller yu nekk ci dëkki kaw yi. Dañ lay woo ne la nee nañu ñi am bourse familiale duñ ci bokk. Am ñoo xam ne dañ leen ne Ñi am bourse familiale la ñu koy jox. Donc nag ñoom ñi nga xam ne ñoo ko séq pour amalgame di bañ am, nañu leen wax yan nit la ñu koy jox.
Man mën naa cee tontu.
Waaye ca vas-y.
Ginnaaw nee nga fa laa bokk. Ñi am bourse familiale ci lañ bokk. Ak ñi ko amul.
Voilà, léegi.
Ñaar yëpp ci lañ bokk. Kon ni bokk ci bourse familiale nga bokk, bokkoo ci, dañ lay nax.
Xam nga li xamoon naa ko, mais dama bëggoon voix officielle, mais comme junj nga ko, nañ ko yeggalee.
Voilà.
Maanaam nga am ko, nga ñàkk ko am, ñoom seetuñu loolu.
Voilà.
Ñi ñu koy jox dañ leen a tànn, ci yenn critère lañ leen tànne, xëy na xam nañu ko. Mais pas dañ lay jox parce que da nga am bourse familiale, wala duñ la jox ndax da nga ko am, déedéet. Loolu moom na ko nit ñi wax ñu mu leer.
En tout cas presque Ñi am bourse familiale ñëpp daanaka ci lañ bokk.
boobu ba léegi nit ñaa ngi ci bëgg ay information. Ñun transsocial yi nag.
Ñaan c'est que ceeb bi nga njaay.
Abaa yaa ngi
Ceeb bi dama koy wax ñëpp dégg ko.
Yaa ngi nelaw.
Munoo par exemple Njaay, munoo am sa papa am juróomi doom yu la mën a jëndalub ceeb. Ñooñu bàyyi ceeb bi, da nga ko war a bàyyi ñi mënta jënd ceeb.
Wax dëgg.
Am na ay famille yu nekk ci en région yi. Paa ya ñuy jox ceeb bi, paa boobu am na ñaari doom yu ne Ndakaaru wala ñetti doom yu ne Ndakaaru yu ko mën a jëndal 5 ans ceeb.
Waaw, loolu d'accord.
Ñooñu bokkuñu ci.
Léeg-léeg aussi yuuxu jibe fu ñu ko foogul, di nga gis nit yaakaare ko ceeb, fekk moom su lekkee ceeb rek kër jàmbur la ko lekk.
Mais daal Ndiaye, man war na
C'est que paa bi ñuy jox ceeb bi moo war a honnête. Par exemple man mën naa ko kii ci man sax ku dem Pire jox Ibra Bane ceeb, tooñ nga ñu ñun ay doomam. Parce que non, damay wax tooñ nga ñu ñun ay doomam, parce que ñun Ibra Bane am na assez de gosses yu ko mën a jëndal ay ceeb.
Macha Allah.
Macha Allah, côté boobu laay waxee.
Xam naa li nga ko baax.
Côté boobu laay waxee. Voilà, léegi nag loolu nag yow mi ñuy jox ceeb bi, yow yaa war a xam ne ah man kat samay doom ñi ngi may toppatoo.
Waaw, mooy honnêteté bi ngay wax rek.
Voilà.
Citoyenneté bi.
Voilà.
Ñu jox la loo xam ne am nga ko. Jarut a jël, bàyyil ñu jox ko ñu ko amul.
Voilà, c'est ça.
Ba suba ak jàmm.
Yàlla na fi mbas mi jóg.
Allô, président de la République, rue président du côté européen, Colobane, Sandaga, Résidence Doré, Félix Faure, Victor Hugo, président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne pare bi yàgg na de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1960 ba 80, Abdou Diouf 80 ba 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaral ba xam ci woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum salaam.
Kooku kan la?
Oustaz Taïb Socé bu RFM.
Oustaz Taïb, ñu ngi lay siyaar.
Te ñu na nga def.
Sant Yàlla baax.
Alhamdulilah, Dama soxla woon njiitu réew mi, bëgg na waxtaan ak moom.
alhamdulilah, alhamdulilah. Oustaz, njiitu réew mi dafa jàpp de.
Ah, dafa jàpp.
Dafa jàpp.
Dama laa bëggoon a yóbbante ci moom su fekkee mën na nekk.
Ay ca looloo ma fi teg.
Waaw, ne ko daal nañu bàyyi xel bu baax a baax. Ndax kenn ku ne xam ne ni koor gi dugg si na te sunu affaire ca la daan baaxee.
Waaw.
Bu koor gi masaan a jàll ba pare, yow daanaka da ngay di ngay mën di cere di sos di def lu la neex, ndax bu koor gi masaan a jàll, man mii conférence li ma ci daan am rek, dama ci daan jënd ay xar di ko dugal ci suma biir.
Yéen moom conférencier yi, yéen ustaas yi.
Mooy sunu Waaw, sunu déet, du question été boo ko oustaz kenn du wax ak moom noonu.
weeru koor seen été la. Ah.
Sama doom, oustaz kenn du wax ak moom noonu. Oustaz doo wax ak moom naan ko da ngay été.
De maanaam seen weer la woon daal.
Non, lépp na nga ko teg ci teggin. Boo ko tegee ci teggin rek dinañu mën a déggante. Ndax su fekkee da nga bëgg a wax oustaz naan ko ay été, été boo ko xalaatee mooy ñiy dem géej di plage u affaire yooyu. Du noonu. Ñun ay oustaz lañu te diine moo ñu ñor. Kon bu ñu la woowee bëgg a waxtaan ak président, jotuñu ko, ñu jot la. Kon da nga ñuy déglu, xam fa ñu bëgg a yegg. Ne kon nañu bàyyi xel ndax ñu nit dëgg-dëgg wéeruwuñ ci kenn. Ci conférence yi lañ ñu daan am, arrêté nañu loolu. Waaw, ci ndaje yi lañ daan am.
Mais ñëpp wuy ma oustaz.
Tey Waaw.
li leen wuy ma. Li leen wokk nag moo xuri ñëpp.
Ah, waaye kenn ku ci nekk boppam la xam.
Ndax waaw, ndax xam nga boo xoolee jaaykat yaa ngi wax, dawal ko oto yaa ngi wax, te surtout weer wi nu toll nii théâtre kat yi daan ñam ci weeru koor wi dara ñamatuñu dara, fi mu ne ñu ngi wax. Maanaam daal monde bi lim laala bari, lim laala bari, kon kay loolu yéen war ngeen a ko war a muñ xanaa.
Tabarakallahu, loolu dëgg la, waaye dañuy fàttali sunu bopp rek, dañuy fàttali sunu bopp ndax dañoo nekk ci réew moo xam ni boo fàtte sa bopp ñu fàtte la.
Waaw.
Boo fàtte sa bopp ñu fàtte la.
Loolu am na.
Nañ ñuy bàyyi xel kenn ku ci nekk. Man bu ñu ma joxee li nga xamante ni mooy yàlla ustaas yi, dinaa leen ko séddalee.
Pour lan nga ni lan?
Boo ñu ma joxee li nga xamante ni mooy yàlla ci ustaas yi, ci ndimbal li nga xamante ni moom la président de la république jël, dinaa leen ko séddale fa tabarakallahu.
Pour yow Déglu ma, pour yow oustaz Taïb Socé ñu jox la li ñu war a séddale oustaz yi.
te dara du ci. Waaw, loolu laa wax.
Yow de bu la oustaz Mor Thiam déggee wala Pape Anne.
Ñooñu ñëpp ñu bokk groupe, yow mun nañoo jaxase. Ñun ñëpp ñoo bokk lépp li nga xamante
waaye oustaz Alioune Sall du ko nangu.
Fa tabarakallahu, kooku nitu Yàlla la, yaram la.
Iran Ndaw, Iran Ndaw it du ko nangu.
Ñooñu ñëpp ay nitu Yàlla lañ, nitu ay yaram lañ. Ñooñu xaalis tiitalu leen. Boo ma joxee daal, en tout cas li nga xamante ni mooy yello ak ñoom, dinaa leen ko séddale, fa tabarakallahu.
Oustaz Taïb.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Sa dernier mot lan la?
Sama dernier mot mooy di fàttali sama bopp te di la fàttali. Dama la yóbbante nag, na nga ko wax président.
Incha Allah.
Na ca jot, na ca jot, dafa jot, dafa jot pour mu jot ci, na ca jot. Na ca jot, way.
Oustaz Taïb.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Oustaz Taïb.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Votre correspondant ne peut-être c'est le moment, j'ai appelé ultérieurement.
En tout cas na ca jot, na jot ca message.
Panaa la yàgg na.
Jërëjëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.